Ñu leen di ziar, di leen nuyu, di leen jaajëfal, di leen ndokkel ci fan yu tedd yi ñu jóge, di ay bésu Tabaski. Mbokk yi, ñu réew Sénégal mi ngi dund jamono ci ay jamono yu gën a lënt ak yu gën a doy waar ci bi mu sosoog léegi en tant que réew mu am indépendance. Waxuma sax jafe-jafe yi nga xam ne kenn ku nekk ci ñun ñu ngi koy dund ci wàllu koom-koom. Ndaw ñi amuñu liggéey, mag ñi njëg yi seer nañu seeraay boo xam ne seen dépense matut, paju mi xaw naa doy waar, ak yeneen ak yeneen. Te loolu yépp dara waralu ko lu dul lajj gi nga xam ne ki ñu dénk réew mi diirub 12 at lajj na ko ci liggéey bi. Ndax njuumte gi mooy jàpp ni dem lépp xaalis bu bari boo xam ne suñuy sët ak sëtaat dinañ ko fay ngir tabax benn autorail wala tabax benn BRT wala tabax ay immeuble ak ay stade. Jàpp na ni loolu mooy koom-koom réew. Jamono joo xam ne mbay mi nërmelu na, càmm gi nërmelu na, géej gi jaay nañ ko ba napp amatul, amuñu ay industrie yoo xam ne moo war a mën a transformer la ñuy liggéey, te loolu mooy andi valeur ajoutée, mooy yokk ci koom-koom, waaye loolu it mooy tax ba ndaw ñi mën a am liggéey. Lajj googu mu lajj moo teg coono askan gi. Waaye bi gën a doy waar mooy jafe-jafe yi nga xam ne tey andi na njàqare ci sénégalais bu ne, te mu lalu ci politique. Ñu fas yéene ci waxtaan ak yéen ci tuuti. Jafe-jafe yooyu nag dara waralu ko lu dul ki ñu dénk réew mi mu fàtte ni dañ ko dénk, jàpp ni da ko donn wala lu mu jënd la cëpp marché muy moomeel. Ba tax nag dañ ko dénkee réew mi ba léegi ci fitna la Sénégal dëkk. Kuy sénégalais rek war nga nangu ni 7 at yi li fi xew ci fitna, boo dajalee li ñu doxoon diggante bi ba 2012, boo ko dajalee tollul noonu. Mai 68, événement 62 yi, 88, 93, 2011, yooyu yëpp boo ko dajalee, li fi xew ci 12 at yi moo ko gën a tar. Lan moo ko andi? Mooy benn nit, benn dong ci 17 millions de Sénégalais, ñu dénk ko mu foog ni moom moom. Ku wax mu tëj, ku wax mu dóor, ku wax mu tiire bal ñu nga dee. Opposant bu yëngatu muy xaw koo ragal ne xaaral ma faagagal ko, xaaral ma complot ko, xaaral ma fexe nu ma koy yóbboo kaso. Lii rek moo andi fitna ci Sénégal. Gisin googu nag mu am, lal ko ci coxor goo xam ne kuy sénégalais xam na ko, ndax nit bu soxor boo ko gisee xam ko. Lal ko ci li tubaab di wax rancune, mooy fayante. Diw daf ma contre, faw rek ma faagagal ko. Moo xam homme d'affaires la, moo xam sëriñu daara la, moo xam ab sëriñ la, wala ab étudiant la, wala ab journaliste la, képp ku ne man ànduma ak moom, gis naa neneen rek mu ne tey ma rey la. Te loolu du màndarngam jiit. Jiit dafay yaatu, di jéggale, di jàllale. Loolu moo ñu andi ci lii ñu toll nii. Ba lan mooy conséquences yi, mbokk yi? Lu mat 50 ci ay bakkan, ci ay gone yu ndaw a ndaw a ndaw, rot na fi diggante mars 2021 ak juin 2023. Lim bi bari na de, takku na. Benn bakkan rek bu rotee dafa mel ni àdduna yëpp lañu faat. Barke démb bu bakkan rotee ca France, ka jiite France dafa génn wax ak waa France. Ca saa si la génn. Ñun de ba bii mujjee nii 29 bakkan ñoo rot. Ba léegi ki nga xam ne moo jiite réew mi Taxawul jàkkaarloog askan wi, wax ak askan wi, massawu leen, balu leen. Taxawul jàkkaarloog wayjur yi, jaale leen. Loolu mooy ñàkk a weg sa askan. Ci jamono joo xam ne ma ngay dem ba Ukraine, nga xam ne 8000 kilomètres d'ici, ñu jox ko ay sondel, mu naan day rendre hommage ña fa dee ca guerre ga. Naam, lu baax la sax, waaye nag balaa ngay laax jaay, wax dëgg Yàlla, sa réew mii nga dëkk, ñu jiital la, mbir am nga génne alkaati yi, ñu tiire ci kaw nit ñi, 24 bakkan rot ci ba tey jii, 27 fan tegu na ci tey jii, yeyoo yàbbi wax ak sa askan. Mu toog ba tey mu ne suba dina jàkkaarloog yéen pour wax ci mbirum politique, ci war mbirum mandat. Loolu ñàkk a wekk sa askan weesuwut loolu. Li tubaab di wax mépris. Loolu màndarga la ci kii ngeen dénk réew mi, naka la yoree réew mi. Lim bi bari na, 50 bakkan ak lu tegu diggante 2 at yi ñu weesu rot na fi, te dara waralu ko lu dul jaay doole boo xam ne ki ñu dénk réew mi essayé na ko jaay doole, askan wi jóg ne ko lii du fi amee, yoruñu lu dul ay xeer, mu jël ay ngànnaay boom leen, tiire seen kaw. Kon li dafa wane ni ñun amuñu président de la République. Ndax président Macron de, bi mbir mi amee, ci saa si la génn ne benn xale warul dee ci anam yu mel nii. Ba pare ci saa si procureur de la République bu uteeg ñii fi nekk, nga xam ne procureur Macky Sall lañu. Dañu ne Macky Sall dafa dem seeti dans les poubelles de la justice, dafa dem seeti ci mbalitu justice bi pour tànn ci ñenn ñi mu seppi, ñii mu jox leen procureur, procureur général, ñii mu jox leen juge d'instruction pour ñu defal ko li mu bëgg. Waaye gis nga France ba mu fa amee, ca saa si la procureur jóg daal di jël dossier bi, ñu jàpp alkaati bi tiire, ne ko waroo woon tiire parce que xale boo xam ne yorul ngannaay, yorul dara, nga tiire ko, loolu faute grave la, daal di yóbbu ko mandat de dépôt. Noonu la réew di doxee ak nu mata di mata di am. Syndicat magistrature bi bind communiqué boo xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko. Lii su ma koy wax, dama bëgg ñu gis la écart bi am diggante suñu réew nga xam ne dafa suufe ci démocratie ak réew yi nga xam ne donte bokkuñu ak ñoom gëm-gëm sax, waaye am nañu ay principe, ay valeurs yu ñu gëm. Moo tax li ñu dese ci liggéey bari na. Kon maa ngi dellu jaalewaat mbokku xale yi nga xam ne seen bakkan rot na, di leen wax ni bokk nañu ak yéen tiis bi, bokk nañu ak yéen naqar gi. Ñu ngi ñaanal way dawlu yi, Yàlla na Yàlla xaare leen kër yu yaatu ya ci barzaq yu sedd yi, ubbil leen seen palanteer, ñu jàkkaarloog seeni kër àjjana. Donte gëm naa ni looloo am, ndax man dama gëm ni nañ leen faate daf leen setal wicc ci baakaar, ñu dellu fekki seen boroom ci ni ñu juddoo woon. Ña leen faat nag ñoo yenu seen baakaar. Man lu ma gëm la, waaye jullit ñaan la am. Kon ñu ngi ñaan Yàlla xaare leen aljana ak këru barzak bu yaatu. Di leen wax ni bokk nañu ak yéen tiis bi naqar bi, metti nañu ba fu metti yem, waaye di leen wax ni seeni doom war ngeen am fierté ci ñoom, ndax nañuy xoolee saaba ya ak nit ñu baax ñi daan xeex ngir dëgg, bët boobu lañ leen war a xoole. Demuñu sàcc ñu tiire leen bal ñu dee, defuñu lu ñu warul def, waaye dañoo am gëm-gëm ci seen réew, xam ni ñoom ñoo war a xeex ngir seen réew baax ba faw. Mënoon nañu fàq jël gaal ne ñoo ngi dem Europe, waaye dañu ne dañuy toog xeex fii suñu réew, ndax réew mi lañu war a defar ba mu baax, ñu toog fi séddoo wërsëg gi. Kon ku daanu ci loolu, ngàcce gàllaama yow. Ki la daaneel moom moo des ak ay problème. Waaye di leen wax it ni amoon nañ yéene ñëw jaale si leen, te dinañ ko def.
Ndax jaay doole gi nga xam ne moom la ñuy jaay doole ba tëj suñu koñ ne kenn du génn te teguñu ko fenn, moo ñu tere ñëw pour le moment. Waaye niñ ko defoon ci 2021, kenn ku nekk am nañu yéene sol suñu dàll ñëw ba ca kër ga, jaale la, massawu la, bokk ak yow naqar gi. Rax ci dolli it ni bu ñu nekkoon ci réew mu normal, famille bu nekk boo xam ne tey teg nañ ko lorange bi, nguur gi dafa waroon a jël ndàmpaay gu duuf gu duun teg ko sa loxo. Naam, remplacé wul bakkan bi nga ñàkk, waaye diine gi ñu gëm sax ñun, diine yi ñu gëm bopp dafa ne ku rey te tey ko, te tey ko ne maa tey rey, kooku dafa am fu ñu war a jaar ak moom. Ki nga xam ne nag teyu ko ba léegi teggee ko carrément, dafa war a jël ndàmpaay gu muy jox famille ñi nga xam ne ñoo ñàkkale. Kon noonu la état bi waroon def. Waaye état goo xam ne coxora ko lal, jàpp na ni liy xoqatal xale yi mooy ñu ne leen ñaw, gis ngeen ku fi génn ñu rey ko te du mujj fenn. Te foofu la naxee boppam. Yàgg-yàgg nag, bu soobee Yàlla, état bi, en tout cas nun bu ñu Yàlla may ñu yegg fi ñu war a yegg, état bi képp koo xam ne lor nañ la ci ñu mel anam gu mel nii, dina la jox ndàmpaay goo xam ne doonte remplacé wul li fi jóge, waaye dina wàññi naqar gi ak coono gi. Mbokk yi, bu ma waxee ci ñi nga xam ne seen bakkan faat nañ ko ci caaxaan, ndax lii lépp caaxaan na ko andi, caaxaan goo xam ne moom président Macky Sall ci boppam moo nekk ci gannaaw, moo ko suuxat. Ndax dossier judiciaire yi yépp liñ leen doon bañal, moo waxoon leen ko keroog bu may nekk Ziguinchor, mooy lii.